Bokk ci coow li, xam li ñuy yuuxu moo ko gën. Maa ngi tudd Fatou Dione, coordonnatrice Impact du TER du département Dakar. Kii toog sama wet mooy président Ibrahima Cissé, coordonnateur national li may wax di Pili Tousé. Ki mu dendal moo tudd Anna Samb, moom mooy coordonné département Rufisque. Noonu la coordonnateur, noonu la collectif national Pili Tousé tëddee, ëmb nag ay place d'affaires ci biir, moo xam ferrailleur, brocanteur, artisan, ëmb tamit ay maraîcher, ëmb ay commerçant, muy entre marché Mame Diarra ak marché Thiaroye. Tey nag Yàlla dafa dogal fii ñu teew ci département Dakar, dañu leen a bëgg a wax li nga xam ne nii moom moo xew, parce que boobu ba léegi yuuxu yi ci TER bi bari na, ku nekk mu ngi yuuxu, waaye nag xam li xew la ñu bëgg tey ngeen def ko ba mun ko leeral nañ. Ñu ngi yuuxu, bu ngeen déggee ñu ngi wax recasement, ñu ngi wax vulnérabilité, mais ñun suñu problème ak APIX du recasement, du vulnérabilité, naam ci la bokk, mais dafa am leneen loo xam ne nii moom moo gën ëpp doole loolu, ndax TER bi dafa am loo xam ne nii moom lañ ko méngaleen. Balaa may dugg département Dakar, su ma jukkee Tëngéej, Tëngéej bu ngeen xoolee rek, ñoom nee nañ seen barème baaxul, bañ na nañ ko harmoniser, mais barème bu bon boobu teewul sàcc nañ leen ci seen barème bu bon boobu, boole ko ay terrain jàmbur yi nga xam ne nii seeni borom ba léegi fayeguñ leen, te defe naa ne ñoom fu ñu waxee dañ naan fay nañu 95%. Ñii toog ay maraîchers lañu ci département Pikine, amatuñu fu ñu bayee. Kii ci sama ginnaaw marché Thiaroye la, ku nekk dégg na seen coow li, marché ba ba léegi fa mu taxawoon moom fa taxaw. Bu ngeen duggaatee département Pikine, am na marché boo xam ne ni 600 personnes la ëmb, ñoom dañ ne sax duñ leen indemniser, duñ leen recaser. 2017 ba léegi ñu ngi ci dëkk bi taxawaalu, amuñu fu ñu dugg. Nga ñëw ci côté concession yi ci département Pikine, part bi bu nee nit ki boo koy indemniser, nga indemniser ko ci indemnisation boo xam ne ni bu mucc ayib la ba du loolu mooy décret 2010 439 barème prix avantagé, ñu war leen ci indemniser. Foofu boo fi xoolee Pikine sàcc nañ leen 21 000 ci seen indemnisation par mètre carré, parce que bu ñu nee mètre carré bi 40 000, ñu jox leen 19 000, kon sàcc nañ leen 21 000. Kon loolu moo ëmb collectif national. Defe naa bu ngeen ma dégloo, Tëngéej laa jógee ba yegg si département Pikine. Kon buñ ma mayee rek ma dugg département Dakar, fi nga xam ne nii li ñuy wax ne li muy metti metti maa gën a metti le dafay am. Fii ñu toog ci département Dakar la bokk. TER bi ñaari commune la impacté ci Dakar, muy Plateau ak commune Hann Bel-Air gii ñu nekk. Plateau benn kër lañ fa démolir ak ay entreprise. Boo ñëwee ci commune Hann Bel-Air, cinq quartiers la, muy Wakhinane Colobane gii ñu nekk, Potou gii ñu dendal, Hann Parc, Hann Gare ak Cité Keccax. Loolu mooy département Dakar. Yàlla dogal chef de quartier yi nga xam ne ni ñoo dëkk ci quartier yi tamit, ñun ñëpp a xamante, ku ci nekk dangaa impacté. Loolu moo ñu gën a yombalal liggéey bi. Mais bu loolu yëpp amee, xam ngeen ne procès bii nga xam ne mooy procès train express régional, procès bi procès utilité publique la, ñun ñëpp ñoo ko moom, waaye jàpp nañ ne procès bi warul lor kenn, ndax ñoom bi ñu xaymaa seen TER ba état du Sénégal dem di ko xaatimanteeg banque yi, li ñu signante woon mooy bu ci kenn loolu. Ñoom sax liñ doon njëkk a wax mooy TER bi ku mu laal moo gën ku mu laalul. War woon TER bi ku ci jóge mu fekk la ci barak, da nga waroon dem donte ne ñaari pant la nga defal ko sa bopp, waaye contraire ba moo am fii ci département Dakar. Ñu wax leen ko, su ngeen duggee ci seen part bi ñuy wax, ñoom amul lenn lu ñu wax ci part bi loo xam ne nii appliqué nañ ko ci département Dakar, amul. Loolu moo waral depuis 2020 ñu bind benn plainte boo xam ne nii dañ ci ànd ak suñu benn partenaire bu ñuy wax LSD, te ànd bi ñu ànd ak moom rusuñu ko wax, rusuñu ko wax, ndax am na fi ay activisme yoo xam ne nii dañuy ñëw àndandoo seeni partenaire ci beneen façon la ñuy ànd ak moom, parce que ku ci ne fa sa tolluwaay toll fa nga toll. Mais LSD daf ñu ne réew mi ñoo ko bokk.
Liñ fi def, bu dee luñ fi tabax wala lu mu munti doon, yéen a ko moom. Kon bu mer tax ngeen toj, bu mer tax ngeen taal. Ku ñu salfaañe sa àq ak sa yelleef, am na foo mën a jaar ba jot ko. Ñu ne mooy fan? Mu ne bind banque yi nga xam ne nii ñoom ñoo financé procès bi. Bi ñu bindee banque yi, Yàlla dogal njombe yi am ci TER bi tax suñu plainte ñu validé ko. Procédure boobu, procédure médiation bi, buñ ci nekkee di ci topp tey dañ leen di gën a guddeel parce que waxoon nañ ko keroog, mais fi médiation bi toll lañ leen di wax, leeral leen njombe yi nga xam ne nii moo am ci département Dakar. Li am ci département Dakar moo di amul indemnisation bu baax. Li fi am mooy moo xam borom kër la, moo xam borom place la, jëlal sa bagage dem sa yoon, jël lii paase ko, soo ko bëggee jël, soo ko bëggul nga bàyyi. Loolu moo am ci département Dakar, te ay preuve yu leer lañ ci am. Ñoom ñi nga xam ne ni ñoom la ñuy jiiñ muy APIX yi nga xam ne ni mooy maître de ouvrage, ñun pare nañu démb tey soog a ñëw parce que am nañu suñu base de données boo xam ne ni base de données bu ñoŋ la, bu ñu liggéey, boo xam ne ni ci département bi lañ ko liggéey, ni ñu ko liggéey ci yeneen département yi. Ñoom suñu weddee li ñuy wax, tàllal lañ leen loxo ci confrontation parce que li ñuy wax lu dul baaram lay doon.